Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Di rafetlu taxawaayu Touba ca kanam ci biir Touba. Di wax ni nag am taxawaay bu am solo bu ci commune Touba def. Vraiment ñun ñi ay gone ne ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla rafetlu ko, ndax it loolu rek la ñuy xaar ci commune bi. Bu ñu demee ba commune bi génne 30 millions mettre ko à la disposition de Touba ca kanam, jël 5000 litres pour le fonctionnement des travaux, jël aussi personnel bi yëpp bu dee 80 mu jël 30 yi mettre ko à la disposition de Touba ca kanam pour travaux yi. Loolu dañ koy sant bu baax a baax le maire Abdou Lahad Ka. Aussi moom it en tant que taalibe Serigne Sidi di président Touba Matériaux, bu jëlee 5 millions mettre ko moom it comme participation, dañuy am mbégte lool. Te loolu tit programme la boo xam ne vraiment association yi nga xam ne dañoo tàmbali woon di ŋàcc seen gox yi, gis nañu liggéey bi mu ci commencé def, parce que mettre na en place 2000 litres pour jàppale leen ay bottes ak ay gants. Donc loolu wax dëgg Yàlla buñ ko yëgee dinañ ko fësal ba askan wi yëpp xam ni kat la commune aussi vraiment intervient dans le domaine de l'assainissement, même bu dul compétence am vraiment mu ngi ciy jéem lu am solo. Kon monsieur le maire Abdou Lahad Ka ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm taalibe yi, di wax nit it ndaw ñi jot na ñu jël initiative yu mel ni Touba ca kanam di ko def ci gox yi pour dëkk bi set. Ndax Touba wax dëgg Yàlla dafa war a mel ni Makkatal Mukarrama, Touba dafa war a mel ni Medinatul Munawwara ci set, ci lépp loo xam ne dafay am. Sëñ Touba ñaan na ko, kon nag ñaan googu ñun ñoo koy mettre en œuvre, ñun ñoo koy exécuter. Pour ñu exécuter ko nag foog ñu xoolaat ñu nit yan bi nga xam ne moom lañ ñu yan, ñu rafetal ko, def liggéey boo xam ne dootuñu ko booleeg wax, di ko jëf ndax dëkk bi taar, ndax màggalu Touba la ñuy jub si. Kon nag wax dëgg Yàlla kenn ku nekk loo mën a taaral na nga ko yokk, ku mën a setal, ku mën a dindi bant na nga ko def ci gox yi, surtout ndaw yi. Foofu daal lañ leen di woo, di leen sant bu baax, di leen gërëm, wasalaam.
Dañoo ñëwoon fii tey ànd ak monsieur le maire ci liggéey bi xam ne sëñ Mountakha woote na ko, muy Touba ci kanam, ñu defar mbedd Touba yi ba yaatal ko ba mën a yaatu. Ci ndimbal monsieur le maire moom lañ fi ñëwee tey ànd ak conseil de la jeunesse bi Touba bi ak ñi liggéey ci commune bi yëpp ak personnel commune bi yëpp ak conseiller yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di rafetlu seen teewaay fii. Maire Abdou Lahad Ka nag ñu ngi koy félicité, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi mu taxawaay ci liggéey bi, xam ne da waxtu wene mi ngi ci woon, waaye tey feeñalaat na ne sëñ Touba lay liggéeyal, sëñ Touba ko ñor, ndax te gis ngeen tey yëkkatiwaat na beneen 30 millions ci turu commune Touba joxe ko ak 5000 litres gasoil yoo xam ne pendant 2 mois yi ñuy liggéey gasoil boobu danañ ci mën di fournir. Yëkkatiwaat 5 millions yoo xam ne ci xaalis boppam la ko def en tant que Abdou Lahad Ka Touba Matériel, mu yëkkatiwaat yeneen 5 millions def ko ci liggéeyu Sëriñ Touba bi. Kon boog maire nañ xam ne Touba ko ñor, Touba moo ko yitteel, lépp loo xam ne liggéey Sëriñ Touba la kenn du ko ci man. Kon jëf ju tey ji, jëf ju toll di jëf ji mu jëf tey jii, loolu firnde la ni kon liggéey bi moom du ci dellu ginnaaw mukk. Ci wàllu infrastructure li mu fi def ci ay poste de santé, ay salle de classe, ñëpp teg nañ seen bës, ñëpp teg nañ seen bës. 24 postes de santé defar na ko fi ak presque 70 salles de classe yoo xam ne def na ko ci dëkk bi. Adduction d'eau li mu ci def ci ndox kenn xamul toll, éclairage public li mu ci def tam bari na. Kon boog Touba ci kanam day ñëw pour gën ñu dooleel, ñu jàppale dëkk bi ba xam ne tey jii benn jafe-jafe du amati. Tam association yi fi nekk yoo xam ne bare bare yoo xam ne ñu ngi ci liggéey bi di dox, ñooñ tam ñu ngi leen tàllal loxo, ndax képp ku liggéeyal dëkk bi rek ñun association yëpp dañ leen soxla ton appuyer leen ba xam ne tey jii ëllëg si ñoom tam leen mën di dooleel ba ci Touba Belel jëf jël. Gis ngeen taxawaay am solo taxaw, ñoom ñëpp doo leen appuyer ba xam ne liggéey bi dana mën a avancer bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.